Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak ci sa sant, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxal Bachir, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool, ba lépp loo xam ne ni naan na ko liggéeyal sëñ Touba mu am ko nu mu ko bëggee, ànd koog taalibe sëñ Touba yi ak njaboot gépp. Di jéggalu ci kaddu yi bu baax a baax nag, waaye day kaddu yi ndigal. Ndigal yi mi ngi bàyyi ko ci sunu kilifa Cheikh Mouhamadul Mourtada, mu jëlee ko ci sëriñ Cheikh Abdou moom sëriñ Modou Abdoul Khadar, mu jëlee ko ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdoul Khadar. Kon mel na ne délégation bi ci njabootuk sëriñ Abdoul Khadir gépp, li ko dalee ci sëriñ Cheikh ba ci Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëriñ Abdoul Khadar, teewal nañ leen fi te seen kaddu lañu yëkkati. Lu ci jub ñu xam ne ndimbalu suñ borom la, lu ci dëng ñu xam ne matadik doomu aadama la. Di nuyu sunu kilifa yi nga xam ne ni fekk nañ leen ci jataay bi. Buñ ci tuddee sëriñ Cheikh Baara Lahat ak sëriñ Modou Baara moom sëriñ Abdul Xadim ak sëriñ Alxaaji Mbàkke, tudd nañ ñëpp, damay bañ di lim di juum, ak sunu mbokki bu sooba yi nga xam ne fekk nañ leen ci jataay bi, nga xam ne ci suba ba léegi ñi nga ànd ak sëriñ bi liggéey bi. Dama ne ginnaaw bu ma tuddee turu délégation bi nga xam ne Cheikh Mahamadul Mourtada moom sëriñ Modou Abdoul Khadar moo ko jiite te ñu bokk ci biir délégation bi, sëriñ Mourtada mi ngi ànd ak sëriñ Modou Mbaye docteur ak sëriñ Issa Diang ak sëriñ Jili Ndiaye Xasida, nga xam ne ku ne xam na ko ci Hizbut Tarqiyyah yi, njàng mu am solo mi, ak sëriñ Madiadia Diang, sëriñ Madiadia Mbeng ak soxna Anta Sarr ak soxna Kiné Diang. Ñoom ñooy taalibe kër gi ànd ak sëriñ bi bi mu ñëw. Ñuy sant nag sëriñ Abdul Aziz bu baax a baax. Noonu fi mbokk yi jaar waxee rek laa koy waxaat. Sëriñ bi daa dajale lu bëree bëri loo xam ne moom mi ko def duñ ne xamu ko, ndax looloo tax mu dajale ko, waaye lu riis a riis la def. Man damay wax ne sëriñ Modou Bara mi nga xam ne ginnaaw yàlla sëriñ Moustapha Saliou moo tax ma xam ko, ndax keppaaram fa lañ daa dajee ba yaakaar naa màggalug sëriñ Abdul Xaadir gi ma njëkk a def mu ñëw ca, ginnaaw yàlla looloo taxoon mu ñëw ci man. Kon li ngay dajale, yaa ngi dajale ak mbokk. Li ngay dajale ak mbokk da cee jiitu, ndax yaakaar naa ci suba ba léegi ku fi ñëw man nga ci njabootuk Serigne Touba gi niñ teewee ci jataay bi. Yaakaar naa loolu moom ku ko xool xam ne fu njabootuk Serigne Touba nekk rek ñëw na ci baas bi. Loolu di cant gu rëy rëy. Mu mel ne Cheikh Abdou Lahad moom Serigne Abdoul Khadir it moom laa waroon a jiital sax, moom moo fi teewaloon njabootuk Serigne Abdoul Khadir gépp, nga xam ne waxtu julli yi moo ko jiite, ñaanal mbooloo mi doog di dem. Man fi may jaar rek du bokk ak fi mbokk yi daan jaar, ndax sëñ Abdou Aziz kilifa la goo xam ne ginnaaw cër bi mu am ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, na ngeen xam ne mission bii muy doxal ci maamam Cheikh Abdoul Khadar Mbacké la ko jëlee. Ndax ku ne xam na sëriñ Abdoul Khadir ni mu fonkoon jaamu yàlla, waaye ku ne xam na sëñ Abdoul Khadir ni mu fonke woon sëñ Abdoul Aziz mii. Ba yaakaar naa ñi xamoon histoire xamoon ne da koo bëggoon ba jaaxal ñu bëree bëri. Loolu nag ñoom duñ bëgg rek ngir bëggu xol, waaye dañu xam jubluwaayu nit. Ndax ku dem bitim réew xool lam fay doxal ci taxaw taxawaay yoo xam ne yaakaar naa bu ñuy xool ci jamono ji xam na yombut ci ab taxawaay ci tuubal ay nit, noonu ma ko waxoon léegi, ak di defar nit ñi.
Tabax fii daara ju mag a mag ci Touba, joo xam ne nii ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew ñoom la fi indi ñuy sàkku xam-xam, nga xam ne mënoon nañoo réere seen diine. Waaye mbokk yi, buñ dajee fii, dafa am lu rëy rëy luñ ci war a tiire. Am na sëriñ bu ko wax léegi, yaakaar naa député bu fi jógee, muy jamono fi mu toll. Jamono bu demee ba nar a yàqu, dañoo war a daggiwaat suñuy pas-pas ci Sëñ Tuubaa. Pas-pas yi nag la ko war a jiitu muy mbokk gi, ñu fexe ba di ko rafetal suñu biir, ndax Sëñ Tuubaa loolu la jàngale woon. Dafa masa am ku ñëw ci Sëñ Tuubaa ne ko teggin ñaata la? Sëñ Tuubaa ne ko ñett. Mu ne ko yooyu yu mu ne ko xanaa teggin ci sa digganteeg Yàlla, teggin ci sa bopp ak teggin ci sa digganteeg nit ñi. Mu ne ko loolu mooy lan? Mu ne ko teggin sa digganteeg Yàlla mooy lan? Mu ne ko da ngay sant ay xéewalam, di muñ ay nattoom, lu mu dogal mu neex la. Teggin sa digganteeg nit ñi nag, mu ne ko loo bëggul ku la ko def, bul ko def kenn. Teggin sa bopp nag, mu ne ko loo bëggul ñu nettali ko, bul ko def sa wét ak sa wéttaliku ko. Kon nag nit noonu la war a bindoo. Sëriñ bi lim ñu fi bàyyi yoon, ñu jéem cee dox suñ kemtulaay kattan, te loolu mooy lu mel nii, mooy di daje li yoonu murit baaxoo ñu koy def, mooy di joxe addiya, di jàng alxuraan, di jàng xasida, di def ay salaatu ala nabi. Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne yoon wi andi na ci lu rëy rëy, sumb sumb naal bu rëy, ñu bañ a topp wax yi te jublu ci liggéey bi, muy jumaay Tuubaa ji nga xam ne yaakaar naa bërëb bu mel nii buñ ko wootee war nañ ci mën a fàttaliwaale murit yi. Leneen Sëriñ Muntaxa taxawal na loo xam ne ay milliards la ci def. Loolu nag mooy li Sëñ Tuubaa gënoon a fonk, kon nañ ko waaj di ko fonk ngir dox jëm ca. Sëñ Abdul Aziz nag man mënumaa wax ci moom, te yaakaar naa ku fi toog lu mel noonu rek ngay wax. Yaakaar naa am na ñaar ñoo xam ne it bu ma leen tuddoon ñoom danañ mat seere ci loolu, muy sëriñ Malick Si mais nga xam ne doomi sëñ Alaaji Si ca Saalum la, ak sëriñ Bàcc Buso nga xam ne saa su ne ñu ngi ànd ak sëñ bi di sonn ci moom guddeeg bëccëg, ak taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci moom. Li ma mën a seere ci sëñ Touba mooy nit gënu ko. Loolu moom mën naa koo seere sëñ Touba. Jaxasoo naa ñu, jaxasoo naa ku ne, dem naa fu ne, waaye daa fa am lu ma sëriñ Moustapha Saliou ma soon a wax, te loolu dama ciy tënku. Dana ma Ismaïla, mu ne ma bul dem fuñ la soxlawut. Te looloo la taxoon mu wax ma ko mooy dana ma nit day xam boppam. Te sëñ bi ma jàngat ci moom qualité yu mel noonu. Dafa am ko nettali léegi ci yoo xam ne du lu ñuy nettali ci kaw sax, waaye muy man muy sama morom kuñ ko tuddaloon ne la dañ laa soxla ci lu mel noonu, wëqit ngay def dem, waaye da ko du moyu. Du moyu ngir bañ loola, waaye da ko du moyu ngir loolu sëñ Moustapha Sali waxoon rek: saa suñ la xirtalee la ñu yor doo ci mënati dara. Doyloo na lim am, mi ngi sàmm boppam, mi ngi sàmm ak njabootam. Kon ku koy topp na nga ko topp ngir Yàlla ak yonent bi ak sëñ Tuuba, te jàppale ko ci liggéey bi, rawati nag waa koñ bi. Dañuy wax ne ku ne boo wootee na nga mel a tax nit ñi ñëw, waaye nag woote bi daq mooy say mbokk njëkk teew. Waaye nag mbokk yi nga am mbokk yu riis yoo xam ne ni biñ ñëwee da ngay xam ne nii ay niti qualité ñëw, nit ñoo xam ne saa soo leen xoolee li waa ji borom xam-xam wax yashabu cheikhna arif al masaliqi fi tariqi al malik yuzakiru llaha isa arahu wa yusilu al habda ila mawlahu. Mooy ñoo xam ne saa soo leen xoolee xam ne ay jaamikati Yàlla lañ, waaye ay nit ñu baax lañ. Rawatina waa kër Cheikh Mahamadul Fadil yi nga xam ne ay mbokki boppam lañ, fonk ko, jàpp ko. Ndax ñun ñi ñëpp buñ ñëwoon te waa gisoo fi waa kër Cheikh Mahamadul Fadal, kon da du safe. Waaye ñu riis, ñu baax, ñu tedd ñoo fi ñëw, rawatina ay kilifaam yoo xam ne ni léegi lañ déplacé wu. Kon xol la ñuy waxee rek, ñi ngi ñaanal ñëpp di jéggalu ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di balu àq ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Ñi ngi nuyu kilifa yi nekk ci jataay bi yépp, di leen ndokkeel, di leen jégglu jataay bu yàgg bi. Xam naa kon ñu gaawal kàddu yi, tënk ko ngir kilifa yi mën a jóg, ndax jataay bi mi ngi bëgg a yàgg, waaye lépp ngir Kóllëre la ak bëgg lu baax rek. Kàddu yi ñuy yëkkati nag mooy santle sëriñ bi bokkam yu baax yi nga xam ne dafa woote ñu teew, santal ko bokki taalibe yi nga xam ne li fi nekk ak liñ fi jëf lépp ñooma, santal ko bokk yi nga xam ne teewuñ waaye ñi ngi topp jataay bi di ko bége. Ca suba ba léegi kilifa yi yépp teew nañ fi, ci bëri bopp. Mën nañ cee ràññee sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom sëriñ Abdul Xaadir, fi la yendu, waaye juróom soxna May Muunatu moom Cheikh Abdul Xaadir démb ba léegi mi ngi fi, mi ngi ci gox bi. Ñi ngi sant it sëriñ Saaliw Mbakke moom sëriñ Xaadim Aw Ba, ñëw na teew ci suba, waaye njabootu sëriñ Xaadim Aw Ba gépp mi ngi fi, góor ak jigéen, sëriñ ñëpp ñu ngi leen di sant seen teewaay. Di sant sëriñ Baara mu sëriñ Abdul Xadim, sëriñ Omar moom sëriñ Abdul Xadim Baara moom it teew na. Seydina Omar Bousso imaamu Géejawaay moom it teew na fi. Di sant sëriñ Cheikh Baara mu sëriñ Abdul Ahad moo waroon a yëkkati kàddu yi tëj ci turu Guy Mbind. Xam naa kon sëriñ bi, xam naa sa kàddu da nga koy bàttalee rek sa kàddu. Waaw, sëñ Modou Bara mooy wax ci sa tur kon. Waaw, kon baax na. Moo lay yóbbaale. Waaw, kon baax na. Ñi sëriñ Seydina Omar Bousso imaamu Géejawaay teew na fi, sëriñ Modou Diop di imaam, sëriñ Maodo Diop di imaamu ratib Petit Mbao, sëriñ imaam Mademba Diop, sëriñ Gora Diop, sëriñ Cheikh Bousso di xalifa sëriñ Mokhtar Bousso, sëriñ Moustapha Bousso moom sëriñ Bàcc teew na fi, sëriñ Massamba Bousso moom sëriñ Alxaaji teew na fi, sëriñ Mbacke Bousso teew na fi, teewal fi sëriñ Omar xalifa sëriñ Mbacke Bousso, sëriñ Saliou Bousso mu sëriñ Thierno teew na fi, sëriñ Cheikh Lo moom it barki dem ba léegi mi ci liggéey bi di goro ci sëriñ bi teew na fi, sëriñ Malick Sy moom it teew na fi. Sëñ Ismaïla ngi doon tudd turam léegi, waaye muy taalibe sëriñ bi di ko taxawu ci wetu liggéey bi, liggéey ci taalibe yi. Sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdul Khadim moom sëriñ Baara teew na fi, sëriñ Cheikh Abdul Ahad Mbacke moom sëriñ Mbacke Madina noonu, sëriñ Ismaïla Mbacke moom sëriñ Modou mu sëriñ Abdul Khadir, sëriñ Abo Madiana Bousso moom sëriñ Thierno Bousso, sëriñ Basiru Mbacke moom sëriñ Abdul Baqi, sëriñ Cheikh Baara Mbacke mu sëriñ Abdul Karim di imaam yi Guy Mbind, sëriñ Khadim Mbacke mu sëriñ Mustahin, sëriñ Abo Mbacke moom sëriñ Abdul Aziz Baara, sëriñ Basiru Mbacke moom sëriñ Abdul Aziz, sëriñ Maam Thierno Lo moom sëriñ Cheikhouna Lo Daru Manaan moom it fi la yendu te mi ngi fi teew ba léegi, sëriñ Cheikh Mbacke doon xalifa sëriñ Sidi Ndar moom Cheikh Mamadou Lamine Bara moom it fi la yendu boobu ba léegi mi ngi ci baas bi, léegi la fi jóge. Sëriñ Cheikh Bousso di doomi sëriñ Omar Bousso jëmb moom sëriñ Bousso be moom it teew na fi. Sëriñ Modou Karam Mbacke moom sëriñ Bassirou Anta Niang moo doon wax ci turu mu assatu Al Wafa ak bokki Daaru Musti yëpp, ñoom it def nañ délégation bu mag ànd ak sëriñ Cheikhouna Mbacke Amsatu, sëriñ Abdul Ahad Mbacke moom sëriñ Cheikh Abi moom it teew na fi, sëriñ Khadim Mbacke moom sëriñ Abdul Baaxi moom sëriñ Massamba, sëriñ Basiru Mbacke moom sëriñ Mbacke Astu moom it teew na, sëriñ Fadilu Mbacke moom sëriñ Mor Doj, sëriñ Sidi Mbacke moom sëriñ Abdul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine, sëriñ Basiru Mbacke moom sëriñ Moustapha moom Cheikh Mamadou Lamine, sëriñ Moustapha Finance, sëriñ Basiru Mbacke ibnu sëriñ Cheikh Thioro moom it teew na fi, sëriñ Cheikh Bara mu Cheikh Abdoul Ahad Mbacke teew na fi, sëriñ Cheikhouna Bousso mu sëriñ Mokhtar Fati Kanni moom it teew na fi, sëriñ Modou Bara Mbacke ibnu sëriñ Abdoul Khadim mi ngi fi, sëriñ Abdoul Aziz Mbacke moom sëriñ Ahmed moom Cheikh Amadou Lamine mi ngi fi, sëriñ Cheikh Gaynde Mbacke moom sëriñ Basiru Khoudia Diang mi ngi fi, sëriñ Abdou Mbacke ibnu sëriñ Abdoul Aziz Bara, sëriñ Abdoul Khadir Ba Majalis moom it teew na fi, soxna Safiyatu Bousso moom sëriñ Thierno niki noonu, soxna Mamay Mbacke moom sëriñ Abdoul Baaxi, sëriñ Mourtada Mbacke moom sëriñ Modou Abdoul Khadir moom it mi ngi fi, sëriñ Moustapha moom sëriñ Chalihu Massamba mi ngi fi, Sëriñ Maam Thierno Diop moom sëriñ Basiiru Diop Samba Xari Daam, moom it teew na fi. Yaakaar naa ràññe nañ ko ci gox bi ndax dana fiy jiite di wuutu sëriñ bi ci iid yi. Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom sëriñ Amdi Mbàkke, moom it teew na fi. Sëriñ Alxaaji Mbàkke moom sëriñ Ahmed moom Cheikh Mahamadou Lamine, moom it mi ngi ci baas bi. Njabootu Alxaaji Abo Sàll Baye Fallou bu soobee ñi ngi fi, ñoom sëriñ Moxtaar ak sëriñ Jili. Sëriñ Jili Mbàkke moom sëriñ Abdul Aziz moom Cheikh Mahamadou Lamine, moom it mi ngi fi. Sëriñ Cheikh Fatma Mbàkke moom Cheikh Mahamadou Moustapha Bassirou di imam fii ci Omakat moo fi teew, teewal fii xalif général de Mouride Cheikh Mahamadul Muntaxa. Sëriñ Abdul Aziz moom sëriñ Abo Madiana moom Cheikh Mahamadou Lamine, moom it teew na fi. Sëriñ Abdul Ahad Mbakke moom sëriñ Abdul Aziz moom Cheikh Mahamadou Lamine, moom it teew na fi. Dafa mel ne daal yoon wi ñëpp teew nañ. Sëriñ bi ci suba ba léegi ngir wuy si la ci bis bi nga xam ne da nga koy defal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, ngir fàttaliku ak ñaan ak fàttali bokki taalibe yi ngir ñu tege ci yoon wi. Kon ci biir loolu, kàddu yi cant yi moo ci topp. Bu ñu limee kilifa yu baax yi, ñàkkul ñi ñu teewlu ak ñi ñu gis rek lañ bind man, waaye ku ñu fàtte rek ñu jéggalu la ko. Ginnaaw bu mu santee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, sant ay kilifaam muy sëriñ Cheikh mu Cheikh Abdoul Khadir ak waajuram mu tedd bi soxna Maymunatul Kubra moom Cheikh Abdoul Khadir, mi ngi sant bu baax a baax Cheikh Mouhamadul Moustapha di xalifa Cheikh Mouhamadul Lamine, ndax bis bi bisu Cheikh Mouhamadul Lamine. Su ngeen gisee njabootu Cheikh Mouhamadul Lamine gi, ñu ma koy faral di waxee, ñoom ni ñuy ñëwee ci bis bi ak niñ koy coloré ak niñ fiy jëlee seen temps ak niñ ko defee seen bis, fonk seen maam bokk na ci, waaye xam naa ne tamit fonk Sëriñ Abdul Aziz bokk na ci bu baax a baax, ndax xawma lu mu leen ji, waaye ñoom tamit niñ koy faye day wax dëgg Yàlla kawe na njort. Te kenn ku nekk bëgg nga boo sañoon jaxasoog say bokk, te ñoom ay bokkam jàpp nañ ko, wax dëgg Yàlla fonk nañ ko, ñi ko gën a jege ba ci ñëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant bokk yi nga xam ne ñoo doon jàng Alquranul Karim, te mooy li ëpp solo ci bis bi, ngir ñaanal Cheikh Mamadou Lamine ak waajur yu tedd ya ak bokki taalibe yi nga xam ne ñu ngi doon jàpp ci liggéey bi te bàyyi ko fi. Ñoom ñëpp, imaam yi koñ beeg sëriñ Xaadim moom sëriñ Abdul Aziz ak ñi ñu àndaloon liggéey bi ñëpp. Di sant jàngkati xasida yi boobu ba léegi ñi ngi yëkkati xasida, ñu ngi leen di sant ñu doon def sikrullah, rawatina daayira sëriñ Abdou Samad moom Cheikh Abdoul Khadir, nga xam ne ñooy gunge sëriñ bi ci kuréel waxtu wu nekk, di fi yendu di ànd ak moom ci baas bi. Leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant njabooti boppam. Buñ koy wax nag mooy soxna yi ak doom yi, waaye ñi ci jiitu mooy soxna yi, di soxna Fall Mbàkke, sëñ Abdoul Aziz tudd nga ko léegi, moom sëñ Cheikh Coro moom sëriñ Basiiru Xuja Jeng. Waaye di sant soxna Nagay Silla Silla, moom it jóge Italie teew ci bis bi, ànd ak ay bokkam, taxaw taxawaay bu rafet rafet. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Di sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal bu baax a baax. Ni ki noonu commissaire Cheikh Ngom, moom tamit di ab taalibeem, sëriñ bi nee na mi ngi koy sant, di sant tamit soxna Leena Taal ak soxna Sabel Diop ak bokk yépp. Di beral ak cant nag tamit autorité yi nga xam ne teew nañ fi, mën nañ ko jaarale ci honorable député Serigne Mouhamad mi doon wax léegi, Serigne Mouhamad Sey. Ñu ngi koy jaarale cant gi ci yow, muy secrétaire d'État ministre ak monsieur Alpha Ba. Ni ki noonu président, vice président Serigne Cheikh Thioro Mbacké, député Assemblée nationale, di autorité, waaye nag teew fi teewaay yu bëri, ndax goro la ci sëriñ bi tamit, honorable. Kon moom am na fi ay cër. Ñu ngi koy sant bu baax a baax ci teewaayam, di ko ñaanal, di leen yóbbante ay cant ci njiitu réew mi, président de la République, premier ministre, président Assemblée nationale mi seen kilifa, ak autorités yi nga xam ne ñooy autorité locales yi, moo xam gouverneur, préfet, sous-préfet, ba ci maire gox bi di gox bi ñu nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di jaarale cant gépp ci yow ci seen taxawaay, ci di leen ñaanal. Di sant yi nag le coordonnateur général bi, Serigne Abdoul Aziz, yaag ñi nga àndal liggéey bi. Serigne bi nee na Dara waru ko defu ko ci bis bi, li war lépp yéen a ko def, taxaw ci taxawaay bu rafet a rafet boo xam ne am na fu mu tàmbalee te amul fu mu yem. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen ñaanal, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mu fay leen. Waaw, di sant ñi jàpp ci liggéey bi ñëpp, moo xam ñi taxawu baas bi wala ñi nekk ci waañ wi, waaye rawatina dëkkandoo yi. Dëkkandoo yëpp ñu ngi leen di sant, sëriñ Jàmbe ñoom ak ñi dëkk ci koñ bi ñëpp ci seen taxawaay, ñu ngi leen di sant, di ñaanal dëkkandoo yi fi bàyyi ko ñoom ñëpp, sunu borom gàttandu leen, yërëm leen, barakat Xaadim Rasul. Di sant fédération Jaawartullah biir réew mi ak bitim réew, moo xam Kébémer, Dakar, Kaolack ak Europe, Amérique, Asie ak fépp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàgg nañoo ànd ak ñoom ci liggéey bi, te ren jii la 33e édition sant Cheikh Mamadou Lamine, fanweereelu at ak ñett, kon loolu yàgg na. Mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Kaddu yi nga xam ne moom lay tëje nag, ku woote lu mel nii sunu borom boole la ay ak ay bokki taalibe, war nga leen a dénk ay kaddu ñu yóbbuloo ko. Li ci njëkk mooy li ñu fi indi te bàyyi ñu fi, muy jaamu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Sëriñ bi nee na responsabilité boobu nga xam ne moo dox suñu dig seen diggante ak moom, te sëriñ bi di ko digle saa su nekk, muy santaane lislaam yi, nañ ci góorgóorlu lañ luñ man. Li sëriñ Saaliw doon wax, xàqatu xeeti bu jafe it, wa taqullaha mastatatum, ku ne mën na ko. Nañ farlu ci dénkaane sunu borom yi te farlu ci jaamu Yàlla. Tarumul majda, ñu ngi waxee te sax sëriñ bi nee na rajaau jannatin bila taaxati bi sunnatil maahi xururun yaati. Yaakaar àjjana te tegoo ko ci ak jaamu Yàlla ak moytu ay tere, am na ay wor yu ci lalu yuy dikk. Kon nañ moytu woru, te woru baaxul. Kon nañ sax ci lu baax te jaamu Yàlla. Ñaareel bi mooy ñu nangoo liggéey. Sëriñ bi kasbul xalaal la tudde liggéey, muy fàgg lu lew. Nit ki ngir mu sàmm ngorom, sàmm diineem, sàmm dignitéem, dafay fexe dunde aw ñaqam, di liggéey, di liggéey. Loolu kon nañ farlu ci liggéey ndax ñu am lu lew. Buñ ko amee it nag, ñu nangu koo def ci yoonu Yàlla. Kon mi ngi dénkaane loolu, ñu bañ a tayyeel, bañ a yambare, bañ a yaafuus. Sëriñ bi nim ñu koy digale rek: tarumul majda suma tanaamu layla laqad admahka nafsuka fil muhali. Di sàkku tedd nga ba nag fu ñu la fekk ngay tëdd nelaw di biddanti, yaa ngi xememal sa bopp lu la jomb. Bi xadril kaddi taksibukal mahali. Kon nañ farlu ci liggéey, sëriñ bi nee na mi ngi koy dénkaane. Beneen bi, nañu defar sunuy xol. Jikko yu yàqu yi bari na, jamono ji tasaaroo na, lënd na, lëndëm na, waaye ku farlu ci sa bopp, farlu ci sa njaboot, da nga ci mucc. Li ci gën a am solo nag mooy nga yar leen ci diine ba pare tànnal leen àndandoo yu baax. Ida kunta fi xawmin fa zahib an xiyaarihim wala tashabil arda fa tarda maharradi. Bu leen nekkee ci aw nit, na ngeen di ànd ak ñi gën a baax, bu leen ànd ak ñi alku ba ñu alku alag leen. Man jàpp naa ne yàqu-yàqu yu bëri yi, àndandoo yu bon bokk na ci. Nit dana yar njabootam, mu génn ci mbedd mi ànd ak koo xam ne bokkul jikkoom, mu dugal ko ci loo xam ne. Mbokk yi, jàngoroy xol yi bëri na, mbon gi bëri na. Nañ fexe ba tënk suñ bopp, tënk suñ bopp, te xam ne am na dikk wu ñu suñ borom yamloo. Kon mi ngi koy dénk mbokk yépp, ñu fexe ba moytu loo xam ne lu bon la te digmal lu baax. Te loolu lépp defar suñuy xol rek moo bu ñu ko defee rek danañ mucc jàngoroy xol yi. Wal xalbu kal maliki fil ahdaai mahma tamil yamil mahal ahdaai. Sa xol dafa mel ne buur ci cër yi, soo ko defarut fu mu jeng jëm, cër yépp dañuy jeng jëm. Kon bëri na lu ñuy jiiñ saytaane, bànneex la ak topp bakkan ak jikko ju bon joo xam ne ci xol lay bàyyi ko. Kon nañ bàyyi xel loolu bu baax. Loolu nag su ko sëriñ bi di wax, alxuraan sax am na lu mu ñu wax, ndax nit ki da nga koy jege. Fala tusakku anfusakum huwa ahlamu bi man ittaqa. Alxuraan dañoo jàjj nañu bu leen sellal seen bopp, bu leen di taskiyal, bu leen di baaxal seen bopp, ndax man Yàlla maa gën a xam ki baax, maa gën a xam ki ragal Yàlla. Mais manees naa sant Yàlla ci buñ gisee lu baax ci nit ñu seere muy jëwrin ju mel ne Sëriñ Abdul Aziz, sunu mag la, yàgg nañoo ànd ak moom, waaye nag Yaakaar naa am na lu ñu yër tuuti ba duñ seere ci nit lu ñu xamut, ndax loolu it suñu Borom lañ koy seeral. Waaye li ñu gis ci ñi mi àndal, kum gis ne sax diine ñoru la ak koo mën a doon, day taqalikoo ak yow. Fu mu toll lu baax lay digle, di ko tere. Te àndewut ak nit ngir àddina, àndewut ak nit ngir alal. Sëñ Seex Lo mi dafa ma nettali rek lu am solo loo xam ne barki démb benn taalibeem bu ñëw di ko léemuloo ab oto. Sëriñ bi di ko tooñ na ko oto bi rafet na rek, taalibe bi xaj ci jooy na ko jox naa la ko àddiya. Waaw, mu daan ne ko ah déedéet, ndax ba nga fiy ñëw yéene woo woon ngir jox ma ko àddiya, da nga ma ko doon léemuloo si. Kon jëlal sa oto nga yóbbaale. Te kooku loolu lu am solo la loo xam ne tamit jikko yu baax la. Kon day firndeel ne àndewut ak ab taalibe ngir alal, waaye dafay ànd ak moom ngir teg ko ci yoon wu baax. Moo waral muy sonn ci fi ne tey lim am ci at bu doon teraanga rek mën naa toog dunde barke maam, waaye li tax muy dem ci àddina bi fu nekk jariñ taalibe yi ak teg leen ci yoon wu baax mooy li ko loolu nag mi ngi am ay résultat. Cant gi jur na résultat yu bëree bëree bëri. Man yaakaar naa fi may dem ci bitim réew bëri na, waaye tey Jaawartulaa Paris doy na exemple. Ba ñuy sos Jaawartulaa Kébémer nga xam ne mooy ndey ji ba fii Jaawartulaa Paris li mu réalisé ci diaspora bi, nga xam ne centre la ci wane exemplarité, ci yaatal njàngaleem sëriñ bi, ci niñ organisé woo, nga xam ne dañuy jàngale ba pare di orienté étudiants yi fa nekk. Tey gouvernement bii fi nekk, jàpp naa ne bëri na ay ministre wala ay ñu yor ay ndomb tànk yoo xam ne jariñu nañ ci Jaawartulaa boobu ngir njàngaleem ak orientation yi nga xam ne ni ngi koy def. Dem ba jëndal seen bopp fu ñuy dajee di jàngale, taxawal daara, di rawale seeni doom fii, jàngal leen, yar leen, buñ delloo mën a tisaaroo ci Europe, te ñoom ñooy ña fa juddoo, di mën a jaxasoo tubaab yi. Te loolu kenn ku nekk ci ñun li sëriñ bi doon jàngale ci naan la inni uxaatibu nasara turra fi ardihim, du bayit wu ñuy daanoo, mooy dana fekk nasaraan yi ci seen dëkk ma wax ak ñoom. Bu ko sëriñ bi waxee mooy ci jikko yi moo tax muy wax. Tey par exemple su fekkee ne yar nañ la, jàngal la, nga dem ci université tubaab wala école tubaab, ñu gis la nga am comportement bu baax, élèves yi jaxasoo ak yow danañ jéem a laaj jan diine yi lislaam nga bokk, ndax dañuy tuumaal léeg-léeg lislaam ci yenn comportement yi. Mais bu ñu gisee taalibe Sëriñ Tuubaa yi mel nen, danañ jéem a xam diine, te buñ toppee kooka message bi dana jàll ba tax ñu mën a dugg ci lislaam. Kon loolu mooy mbir mi dëgg-dëgg, muy yar ak jàngale ak liggéey. Sëriñ bii nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa, ci yoon woowu la jaarale boppam, jaarale ci nit ñi. Kon képp ku koy liggéeyal wala nga doon kilifa gu ñuy jébbalu ngir moom, da nga war a wane yoon woowu, te moom ci loolu lañ mën a seede ci moom. Kon ku am kilifa gu mat kilifa nag, sant Yàlla. Kon daal ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ñaan sunu Borom ñu teewee ko at yu bari. Presse bi sant nañ leen léegi, ñu ngi leen di gën a delloo cant, muy Académie Minane, Gabon Production ak RTS ak Walfadjri ak Les Soleils ak presse yi fi teew yëpp, Guy Mbind TV ak ñi nga xam ne lim nañ leen léegi. Kullu haamin wa antum bi xayrin wa afiya. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.